Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa. Kon dañuy jottali li nga xam ne moom moo tënkoo ci waxtaan yiñ fiy def démb ba tey ci ñaari fan yii di démb ak tey, 13 ak 14 ci weeru diggiyu gàmmu ci atum 1442, tolloog benn pan ak ñaari fan ci octobre atum 2200 ci gane àddina ak Seydina Isa. Ci lanu defe waxtaan wi nga xam ne dañ koy faral di def, muy ay daje bu ñuy faral di def 3 at yu ne, te bii di ñeenteel bi. Ñu jaare ko nag ci li ñuy tudde jumtukaayu xarale yi, te jëme woon ko ci li ñuy tudde xidma. Xidma num nekke jumtukaay buñ mën a sukkandiku ba jàmmaarloo ak liy juddoo ci mbas mii fi nekk jamono ji. Ubbi nañ waxtaan yi démb ci alxemes ji ci waxtu tusbaar. Ñaari kàddu lañu yëkkati bi ñu koy ubbi. Kàddu gu njëkk gi, Sëriñ Ahmad al Badawi Mbàkke mi jiite Rawdu Rayaxiin moo ko yëkkati woon, di dalal ak a yaatalal ñi nga xam ne ñoo bokk ci waxtaan wi. Geneen kàddu gi, Sëriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke mi toog te jiite kuréel bi yor wàllu xam-xam ak tasaare li xew ci màggal gi, kuréel boobu mu jiite ko ci biir kuréel bu mag bi taxawu màggal gi, mu yëkkati kàddoom moom it doon xamle waxtaan yi lu ko tax a jóg. Bañ noppee, Sëriñ Afiya Ahmad Ñang waxtaan na ci sëñ bi ak wooteem bi nga xam ne wooteb yeesal la, wooteb defar la. Loola moo doonoon jotaayu ubbite gi. Ban ca noppee nag, ñu def jotaay yu bari yu mat ñeent, juróomi jotaay. Biir juróomi jotaay yooyu waxtaane nan lu mat 18 tomb. Ñi ko doon waxtaane it doon ay jàngalekat ak i gëstukat jóge ci réew yii: Nigéria, Somalie, Maroc, Tunisie, Égypte, Liban, Jordanie, Syrie, Irak, Angleterre, France, Belgique ak Sénégal. Réew yooyu yépp am na ñu fa jóge bokkoon ci waxtaan yi. Wàll yi waxtaan yi jëmoon itam juróomi wàll la. Wàll gu njëkk gi mooy xidma bi num doone, xidma bi li ci aju ci ay leeral ak wàll yi, muy maanaa yi ci aju ak wàll yim mën a jëm. Geneen wàll gi mooy xidma ba tey ci jamonoy mbas mi, moom it joxe misaal ci taxawaay yi nga xam ne am na ci. Ñetteelu wàll gi mooy xidma nan lay mën a jàmmaarloo ak li mën a juddoo ci mbas mi. Ñeenteelu wàll gi mooy njàngaleem sëñ bu mag bi, moom it nan lañ ko mën a jëfandikoo ba mën a jàmmaarloo ak mbas mi. Ñeenteelu wàll gi mooy gi nga xam ne moom doon waxtaane tey, mooy mbas mi, xidma ba tey ci yoonu murit moom it mooy lan ak it ci yan anam lañ ko jëfandikoo. Ci ngoonu tey gii nag di àjjuma ci lañ def jotaay biñ koy tëje. Waxtaan yi nag li ci juddoo yii la. Ñi ci bokkoon dëppoo nañ ci ne li ñuy wax xidma mooy rek jariñ mbindeef yi ngir Yàlla, jariñ mbindeef yi di ci sàkku ngërëmul Yàlla. Ñi bokkoon ci waxtaan yi itam dëppoo nañ ci ne xidma boobu dafa ëmb wàll yépp, mooy ci wàll yépp lañ koy defe, wàll yi nekk ci dund gi yépp ci lañ koy defe. Ñi bokkoon ci waxtaan yi itam dëppoo nañ ci ne xidma ay cosaanam ak i reenam ña nga ca alquranul karim, nekk ci sunna, nekk ci doxiinu saxaaba yi. Mooy kon nekkul lu bees, waaye lu masa ànd ak lislaam la. Ñi bokkoon ci waxtaan yi itam dëppoo nañ ci ne xidma dafa cosaanu ci suufyanke ak suufyanke, ca la ñuy jàngale ak nañ ko jëfee da cee lu cosaanu. Ñi bokkoon ci waxtaan itam dëppoo nañ ci ne xidma bokk na ci li yoonu murit gën a ràññikoo xidma. Ñi bokkoon ci waxtaan yi itam am na lu ñu xam, ñu gaaralal leen ko, mu doon ay misaal ci loo xam ne tariixa yi ak kuréeli lislaam yi taxawe nañ ko ngir jàmmarloo ak mbas mii. Te misaal yiñ ci joxe jóge ci yoonu murit yu nekk Sénégal ak kuréel bu topp sëriñ ku ñuy wax a Cheikh Qaribullah nekk Nigéria, ak it sufiyanke ya nekk Égypte ak Sam, Liban, Syrie, Palestine ak Urdun, Jordanie, ak itam mbooloo mii di jamaatu Ibadir Rahman nekk Sénégal. Kon kuréel yooyu yëpp joxe nañ ay misaal ci taxawaay bu ñu am ci jàmmarloo ak corona te sukkandiku ci xidma. Ñi bokkoon ci waxtaan yi dëppoo nañ ci yëkkati dénkaan yii nga xam ne dañuy ñaan ñiñ ko jëme fexe ba sottal ko. Bi ci njëkk mooy tariixa yi ak kuréeli lislaam yi dañ leen di ñaan ñu gën a yokk seen yitte ji ñu jox xidma ci anam yépp. Ñaareel bi, dañuy ñaan ba tey tariixa yi ak kuréeli lislaam yi ñu yee, ñu jàngal, ñu xamal ña ca bokk, rawatina ndaw ña, ñu xamal leen solos xidma, te it jëme leen ci ñi di ko jëfe ci wàll yi aju ci dund gi yépp. Ñetteel bi, ñi ngi soññu réewi jullit yi ñuy yombalal xidma, di ko yombalal nit ñi ci anam guñ ko mën a yombale gune, ñu yombalal leen ko, defalal ci jàppandal bañ mën koo def. Ñi ci bokkoon ñépp nag ci mujj gi ñi ngi wone seenu cant, cant gu sell gu dëggu guñ jëme ci Sëriñ Muhammad al Muntaxa. Yàlla na ko fi Yàlla gën a yàggal lool te may ko ak wér ak kàttan ak tal, moom mi jiite yoonu murit. Akuk cant itam guñ jëme ci kuréel biñ dénk muy taxawu màggal gi ak kuréel bi doon taxawu waxtaan yii Ñi ci bokkoon ñëpp itam ñi ngi ñaan Yàlla yoonu murit yitte yi ñu am yépp Yàlla sottalal leen ko. Lii kon mi ngi xewee ci Touba ci 14 ci weeru diggiw gàmm atum 1442, di 2 fan ci weeru octobre atum 2200 ci gane àddina ak Seydina Isa. Jërë ngeen jëf.